Asalaamaaleykum sama mbokk yi, ñu dellusiwaat xool masa bi ñu defaroon sànq lum ñu jox. Waaw, mu ngi nii, dalay jox xobza arabi xaw a levantaar nii tuuti. Li ci gën a noppale, gën cee neex, mooy bu ko xasee def ni doo ko laal, ci pool rek nga koy teg. Léegi pool bi nii lañ koy defee: dangay def sa tuuti dawlin, du bari, daal di yëkkati mburu bi teg ko. Ngay gis ni daanaka mburu bi moom nooy na, ndax levadura bi jàpp na ko. Wàññi na gaz bi mu yem. Damay sawar yu mel nii def gaz bu yem rek, moom moo koy génnee. Gaz bu yem tuuti ci kanam. Pool yi am nañ pool, xam nga pool bi comme poolu kii la, poolu weñ la bu dëgër, moom moo ci gën daal. Mais am na yeneen pool yu nga xamante ne que si ay Tefal ak yooyu dana ko mën a defar, waaye taamu nañ ci nag bii nga xamante ne que c'est presque mooy comme genre poolu cinu Sénégal yooyu noonu. Léegi boo tegee boor bi, booy bàyyi tuuti quelques minutes rek, après nga laalaat xool, de ko contrôler foo toll. Boo defee ni gis kii bi xaw naa laa rek, ubbil beneen boor bi. Fo bi boo gisee ne xaw na ndaw tuuti, nga yokk tuuti rek pour mu gaaw, mais bu mu tàng ba mu ëpp. Bu tàngee ba ëpp rek day gaaw a kii, day gaaw a xëm te du ñor. Comme ci pool lañ koy defee, mais comme booy xool levadura bi presque yëkkati na pat bi ba mu nooy ba pare. Pat bi ni nga koy gisee nii day nooy. Muy pan arabe bu gaaw bu nga xamante ne si li ko composé mooy nen, meew, beurre, xam nga, ak farine bi, belek bi, sumul bi. Di contrôler rek nag, boo defaree kii nga ñëw contrôler waat kanam, bu xawee kii nga tubbati ko waat, mu koy defee. Am na yeneen façon mburu yu nga xamante ci four bi lañ koy def, waaw, mais bii moom ci pool bi rek nga koy teg nii, gaaw ba dee, noppale, tak tak tak. Booy defar sa reer balaa ngay kii rek, xale yi ah nga lakkal leen mburu bu tàng jox leen. Baax na ci jaboot daal, macha Allah. Lépp tàmm la rek, parce que boo koy def nii en même temps mën nga defal sa yeneen kosa ci waañ bi, xam nga, tàmm la rek. Nii lii daal moom lañ leen indi loon tey, muy paan arabe yi comme niñ ko xamee. Defaat sa tuuti huile d'olive rek, waaw, daal di jël mburu bi. Gis nga nii dafa boo ko defalee ba lu yàgg bàyyi ko, da ngay gis ni day jóg ba ci kaw. Bu jógee ba ci kaw, nga dikk def sa tuuti dawlin rek, teg ko ci pool bi, daal di am sa mburu bu jaar yoon.
Waaw, boo xoolee ba kii rek mi ngi nii, bii xam nga daanaka xaw nañu nga ëlbatiwaat beneen boor bi. Ñaari face yépp lay doon, mais du doo jaageen da ngay siggi ci benn face wala da nga koy ëlbati di dem di dikkaat. Waaw, mu ñu lay fàttali nag farine kii la bu nga xam ne mburu la bu nga xam ne bele lañ ko defee ak farine ak meew. Bele bi mooy sumul bi daal. Ça dépend mburu bi noo ko bëggee, mu weex wala mu xonq, loolu mu ngi dépendre ci famille bi nu ñu bëggee seen mburu mu mel ko. Ñu defaat beneen bi. Yëkkatiwaat suñu beneen mburu tegaat ci kawam. Tuuti ci kanam rek ñu ne ko ëlbati ko xoolaat, xaw na teel sax. متذكر دائما أم مروة هي اللي علمتني هذه الخبز العربية وجزاها الله خير. أم مروة مرحبا بك. هي التي قصدي. Moom daal da ngay ëlbati di yëngal rek, bu fii tàngee ba yàgg nga ëlbati beneen boor, bu bii tàngee ba yàgg nga ëlbatiwaat beneen boor, ci ngay amee mburu bu jaar yoon. Mais boo ko bàyyee benn boor bi day xam te li ngay lakk du ñor. Nii nii nga koy def deux faces yi, boo tegee fii ba mu yàgg rek nga ëlbati tegaat beneen boor bi. Nii rek dañ koy defee, yomb ba dee te jaar yoon.
Léegi ñu def suñu ultimo kii bi am bi, ñu xoolaat beneen. Des fois nga teg yu def nii, mais danga koy laal ak fourchette rek mu dem, parce que warul jóg ci kaw. Da ngay gis lu poêle bi gën a avancé tuuti rek, muy nangu tàngaay bi di ko gën a miin, affaire bi di gën a jaar yoon. Waaw, kon xam naa ñu egg léegi ci ultimo kii bi rek. Waaw, wan ko sama gaañ ñi bu baax. Bi mooy seen pain arabe bu nga xamante ni que si mi ngi nii. Xale yi bëgg nañ ko, baax na ci mag ñeet. Mburu bu nooy la te neex. Di leen ñaanal Yàlla ndogu jàmm ak si yeneen vidéo incha Allah ak waañu Soxna Ndeye Khady. Ñu def ko noonu incha Allah fii ak suba ñu gis waat ci beneen vidéo. Merci beaucoup.